حميد من يصيمني من الدرر.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene tënk lenn ci bind yu am solo yi ñu Cheikh Mahamadul Muntaxa jàngal ci jamono jii di jamonoy coronavirus, muy bind yu am solo yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci article bu Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Majalis moom Sëriñ Basiiru Baara def te tuddee ko La leçon de Sëriñ Muntaxa au coronavirus. Bind yooyu nag manees na cee tudd yennat lu mel ne ndigal li sëriñ bi joxe woon ngir ñu soppi ni ñu daan jullee àjjuma ci jumaa yi ak ni ñu daan jullee waxtu yu juróom ci jàkka yi. Mu mel ni ba mu joxee ndigal loolu it moom moo ci jiitu, moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax tey jii ci àjjuma ji di le 27 mars 2020 sëriñ bi julli si na ci jumaa ju mag ji ci anam gu wuuteek anam ga mu daan ñëwee, ànd ak lu néew ci waa këram ñu joxe waxtu wi ci lim bu néew lool, boole ca jël bépp matuwaay, muy matuwaay yi docteur yi digle ba wàllante du am ci jàngoro ji. Ndax kat dañoo toll ci jamono joo xam ne ngir xeex coronavirus bi moo waral kilifa yi jiite réewum Sénégal jël ay dogal yoo xam ne jàpp nañ ne mooy tee jàngoro ji law, ba tax nañu tere bépp ndaje wala xew-xew boo xam ne mën naa tasaare coronavirus bi, dem sax ba àgg ci tëj jumaa yi ak jàkka yi. Ñuy fàttali ba tey ne moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa di kilifa ak diine goo xam ne ku yittewoo mbiri askan wi la ak di leen dimbale lool ci seen soxlay zahir ak yooyu baatin. Looloo waral mooy ki njëkk joxe ndimbalam ci tawat ji bi mu duggee Sénégal, mu joxe ci lu mat 200 millions yoo xam ne ba mu ko joxee ba tey kenn joxewaatul lu ni toll. Te su yemoon ca loola rek mu doy sëkk, waaye la mu ca teg mooy xew-xew bi ëpp mbooloo ci Touba ginnaaw 18 safar, muy màggalu Kazu Rajab, mu jox ndigal waa kër Sëriñ Fàllu ci njiitul Sëriñ Abul Baraka mi xalifab Sëriñ Fàllu ne ko mu soppi niñ daan màggalee Kazu Rajab, ne ko it jarul mbooloo yi di dajaloo fi barab, jarul it kenn di jógee dëkk ak dëkk ngir màggal si, waaye na ku nekk toog sa kër defee fa màggal gi ci jàng alxuraan ak bernde. Te noonu mu ko defee ci Kazu Rajab it ni la ko defee ci yeneen màggal yi war a am ginnaaw Kazu Rajab, lu mel ne màggaluk Daarul Muxti gii ñuy séentu ci nisu Sha'ban ak màggaluk Sëriñ Souhaïbou gii di am ci juróomi fani koor ak yeneen xew-xew yi ci diggante bi yépp. Te noonu Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal ci ñu fonk li médecin yi digle, fonk it jaamu yàlla gi, noonu it lañu digalee ñu góorgóorlu ci tawassul ak tuubal yàlla sunu borom ci jàng alxuraan ay yooni yoon ak jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, rawatina nag xasida ak wakaana xaqan ak xasida ak matlabu shifaa yi ak xasida ak yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari. Yooyu yépp rek ngir fagaru ak ñaan yàlla ak jaamu yàlla ak dellu ca moom ngir ñaan ko ngir mu jële fi jàngoro jii di coronavirus. Ba tey Sëriñ Muntaxa yemul ci loolu de. Bi coronavirus bi duggee Touba ba état bi wut ay bare bi fajukaay yu militaire yi di faje ca Touba, moom ci boppam moo taxaw ba loola am, wutal leen pàkk buñ def barab bi fajukaay ya, njabootug ñi nga xam ne dañ leen a mettre en quarantaine, tëj leen ba duñ mën a génn, mu di leen wutal ab dund ak di leen toppatoo. Fajkat yi jógee feneen it di ñëw Touba, mu wutal leen barab yu ñu nekk, ñu nekk ci ay conditions yu mucc ayib. Noonu it lay taxawoo ñi tawat ji dal ci biir Touba, boole ci di soññ waa Touba bu baax ci ñu jël seeni matuwaay ci jàngoro ji tey fagaru. Te ndigal loolu mu joxe kat na mu koy diglee ni la koy defee ñépp di gis. Waaye ndigal loolu mu joxe it noonu la ko taalibe yi di jëfee saa su ne ci jàppalante ba fagaru gi mën a yomb ci ñoom. Ndax mbooloo mu mel ne Touba ci kanam dépensé lu mat 45 millions ci ay jumtukaay yi ñuy soxla ngir xeex coronavirus, def ko ci askanu Touba, muy ci daara yi ak ci jumaa yeeg jàkka yi ak ci morgue yi ak ci yeneeni barab yi wuute, lépp rek ngir xeex jàngoro jii di coronavirus ba du lor kenn ci dëkkub Sëriñ Touba bi nga xam ne boroom daa ñaanoon boroomam ne ko wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Yow sunu boroom, na nga ma dàqal bépp jàngoro ak bépp balaa ci sama dëkk bii di Touba, te nga teeyal seenug lekk ak seenug naan. Waaye ba tey daa mel ni lu sunu boroom naan wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiran, day mel ne moo feeñ ci jamono jii di coronavirus bi. Ndax seetlu nañ ci dundin waa dëkk bi dundin wu soppiku woo xam ne Wu mucc ayib la ci silwise ak yeneeni doxalin. Jëf yu am solo yi yépp nag ci biir dëkkub Sëriñ Tuuba bi, taalibe yi am ci taxawaay yu rëy yi, bokk na ci jëf yi gën a gaaw ngir jële fi jàngoro jii di coronavirus. Rawatina nag mu xewee ci dëkk boo xam ne bu yàggul dara rek moom lañ jàppee woon ne mooy foyer coronavirus, muy dëkkuwaayu feebar bii di coronavirus, ba àgg sax ci am ñoo xam ne tàmbale woon na cee wax kàddu yi ñàkk worma ci dëkkub Sëriñ Tuuba bi nga xam ne jaamu Yàlla rek a taxoon mu sanc ko. Waaye mel na ne tey de foyer coronavirus boobee ñu doon wax ci Touba bay wax naan dañoo war a tëj dëkk bii di Touba ba kenn du dugg wala muy génn. Te moo ne de lim ba Touba àggoon ba tax ñuy wax loola, tey lu ko raw xew na ci Ndakaaru te kenn déggul ñu wax ci. Bi nga xamee ne nag coowal tëj jumaa jib na ci réew mi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa jàngale na ci bind wa am solo, xamal ñu ne ndeke manees naa fagaru ci jàngoro ji, jël matuwaay yi médecin yi digle te doo teggi dara ci ndigalul sunu borom yi. Ci la daldi jëfandikoo xelam mu rafet moomu nga xam ne da ko donnee ca maamam ja waxoon ne: zakaau aqli saara mislal waxyi wa kaana lii bi ma yasurul muxyi. Ci la daldi indi gisiin woo am solo woo xam ne wu dëppook diine la. Mu wax ne xalaatu la te jenn jumaa wala jenn jàkka, waaye nag manees naa wut meneen pexe ngir jàngoro ji bañ a lawee ci jumaa yi ak ci jàkka yi. Moo tax sëriñ bi joxe ndigal ci jumaay Tuubaa ji, wax ne nañu fay wéy di nodd su waxtu julli jotee, tey wéy di julli waxtu yu juróom ak jullik ajjuma. Waaye nag defin yu moom manees na koo sopp. Mu digal leen ñu soppi ko, mu ne leen su dee jullik ajjuma gi nañu wàññi mbooloo mi ko daan teewe te wut ñu ko teewe ci lim boo xam ne su matee 12 nit ak imaam rek mu doy sëkk, ni ko ngirum imaam Malik diglee. Te 12 nit yooyu kat jarul sax di ko wuti feneen, waaye nañ jël ca waa Muxaddamatul Xidma yay liggéeyee ca jumaa ja, ñu jël ca lim bu ko mat rek ñuy teewe julli gi, te man mii sax ca ñoom laa bokk. Su ko defee suñ jullee ajjuma ji ba noppi rek dinañ mën a yóbbaale ñi mënula ñëw ñëpp, ñi julli si wut ñëpp, kenn ku ci nekk nga toog sa kër te julli tisbaar ba jamono soppeeku incha allah. Su dee julli juróom it noonu, nañ ca tànn lim bu néew, donte ñetti nit lay doon sax mat na mbooloo, ñu julli yóbbaale ñi amoon yéene julli si ñëpp. Te ci ñaari julli yépp nag nañ jël matuwaay yi médecin yi digle yépp ci sore li ñuy julli te sàppe yi di sore. Taxawaay bu am solo bii nag te diggu doomu lool ci àtte, te mel ne ñi ëpp ci waa réew mi yëguñ ko, lees war a wax ca kaw la ba ñépp jàngee ci, rawatina nag lenn ci taskati xibaar yi nga xam ne bi mbir mi xewee dañ caa jël la leen neex waxee ko na mu leen neexe. Te taxawaayu Sëriñ Muntaxa bii de di wane bu baax ni ko julli ñoree ak wattu néegub Yàlla bi. Moo tax jàngoro ju wàcc wala soppiku jamono du ko tax a yokkat mukk ci jaamu Yàlla, ni ko Cheikh Moussa Ka waxee woon maamam rek ne ko: du déggug nodd mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam, du wopp ba tax mu wàññik jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu ër faratay boroomam. Te buñ xoolee matuwaay yi état bi jël ci réew mi kat ngir ne day xeex jàngoroy coronavirus, dañuy gis ne bàyyi nañ xel bu baax tolluwaayu nit ñi ci dunduk jamono jii, ba tax na wàññi nañ yu baree baree bari, soppi nañ doxalin yu bari. Waaye loolu lépp nag taxul ñu tëj nit ñi ci seeni kër ba duñ mën a génn ngir doxi seeni soxla. Ndax boo xoolee ci dem beeg dikk bi, muy transport bi, def nañ ci ay yeesal yu bari, wàññi lim bi oto yi daan jël ci biir dëkk yi ak dakkal tukk yi lu dul lu mënta ñàkk. Barabu liggéeyukaay it noonu lañ ci def, boole wàññi waxtu yi nit ñi daan liggéey, muy banque yi wala société yi wala marché yi ak yeneen liggéeyukaay yépp. Dundiinu askan wi sax soppi nañ ko ci di leen soññ ñuy toog seeni kër tey moytu taxawàllu bi, boole ca it tënk leen li ko dalee 8 heures ba 6 heures du matin kenn du génn ci mbedd mi. Mu mel ni nag nii ñu defee ci aar askan wi ngir mucc ci coronavirus moo waral ñuy laaj ana lu tee état bi defoon jéego yu mel nii ngir wutal ñu ay pexe ba ñuy mën a fagaru ci jàngoro ji te du yàq sunu jaamu Yàlla ci jumaa yi ak jàkka yi, ni mu ko defee ci marché yi ak transport bi nga xam ne la fay daje bis bu nekk ëpp na mbooloom jumaa. Kon ci njàngalem Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi manees na ci jëlee bind yu am solo ci soppi sunu dundin ci anam ya gën a baax te rafet lool te diggu doomu lool, boole ca set lool ak sell ni ko lislaam bëggee. Ñu xamee ci it ne ci fonk dundin wu diggu doomu woowu ci.
La sunu mucc nekk ngir ñu mën a jaamu Yàlla ni mu waree te doxee ci tànkub sharia ak bopp xaqiiqa ni ñu ko Sëriñ Tuubaa digalee. Kon nag mbokk yi, bindub tawxiid bu am solo ngi nii woo xam ne sunu kilifa ga ca Daarul Minan jàngal nanu ko ci jamono yii rek. Mu wax ñu ne ñi tawat ci jàngoroy coronavirus ji, Yàllaa leen ko nattoo, ña ca mucc it Yàllaa leen ca musal, ndax moom jàngoro ji kat jaamub Yàlla dong la boo xam ne du dogal dara ci boppam, waaye ci ndigalul Yàlla rekk lay dox. Kon lépp lu am rekk, Yàlla sunu borom la neex mu am. Lu dal ab jaam rekk na xam ne Yàlla. Waaye loolu nag buum tee ñu def li sunna digle, muy sabablu, te ci sabablu googu moo war a tax ñu jëfee ndigal yi docteur yi digle ngir mucc ci tawat jii di jàngoroy coronavirus. Cheikh Mahamadul Muntaqa, Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool, muy taxawu diine lislaam ji ak réew mi, te Yàlla jeexal jàngoroy coronavirus bi ci Sénégal ak ci àdduna sépp.
للمصطفى كل صلاة بسلام.